Weeguñu sax saabatul kiram, loolu nga wax. Waaye c'est normal. Ñoom ñooñu ka ñuy topp seen njiit la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na moom maanaam ab jaamukatu xërëm la woon. Lii defe naa bi may yéegee ci laayaxu nabi wax naa ko fa. Ji mi doon yéeg fii ni ma Moussa waxoo dëgg, tegal ñu vidéo bi. Kon ma tegal leen ko ngeen dégg mbaax sax li mu wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nu mu tuddati Al Amin, gis naa ngay laaj léegi maanaam riir gi lan la woon, ndax da doon jaamu beneen yàlla bu dul, maanaam bu dul yàlla. Nga xam ne fa mu bokk la ñu nekkoon munul woon a nekk ci leneen, ndax am na loolu yii yëpp alxuraan da koo leeral. Ah, ça veut dire que dafa am ay aaya yoo xam ne waxtaanu xëy na peut-être mën na gudd, yoo xam ne suñ ci ñëwee day tax ba lenn lu ci ne nit da koy mën a gisal boppam lan la ci alxuraan wax.
Léegi kon koo xamante ni dangaa fas yéene di ànd ak koo xamante ni nii nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamukatu xërëm la woon, yàlla na suñu borom baal ci kàddu yi. Yéen kooku ngeen bëgg a jël. Waaw.
Bu vidéo bi am nga ko ba mat, mooy fi muy tafsir ki Wadduha.
Waaw, non, yoru ma ko ba mat. Sama beneen téléphone, sama téléphone bii kay li mu bii li ma naqaree bii nii bii yàqu bi nii bii ci la vidéo yëpp nekkoon. Am naa lu ma naqaree.
Benn minute ma leeral foofu rek.
Waaw, bismillah sama.
Mooy xam nga li mu wax déjà alxuraan moo ko njëkk a dàq. Boo nee moom fi mu nekkoon ñooñ ci li ñu nekkoon mënu woon nekk lu lool, ndax ci lu lool, ndax ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Pourtant Ibrahima alayhi salaam yàlla saxal na ni fa mu nekkoon ay bokkaalekat yàlla kese ñoo fa nekkoon, Ibrahima kese moo fa nekkoon gëm yàlla, te yàlla nee na wa maa kaana minal mushrikin. Ibrahima masta bokkaale yàlla, Ibrahima masta bokkaale yàlla, wa maa kaana minal mushrikin, Ibrahima masta bokk si ñuy bokkaale yàlla. Te pourtant Ibrahima ñëpp doon jaamu xërëm, ba moom loolu moo ko yóbbee mu dem gor xërëm yi ba wékkal semmiñ yu mag ba loolu moo sabab ñu sànni ko ci safara. Te pourtant moom seul moo fa nekkoon di jaamu yàlla, musul jaamu xërëm, te boobu yàlla yónnee ko. Kon yonent bu yàlla yónni dalay defar ba nga xam ni bés bu la yónnee ñem la yónnee duñu am luñ la jam. Léeg-léeg fii sax nga nit di nit yàlla dimbali ko ba mu dellu nekk ci tegu ci njub, ñamu nekkoon ci caaxaan naa ko jugal fii démb ñoo fi nekkoon def nañ nangam def nañ nangam pour jéem koo wàññi. Loolu la yàllay bañ, moo tax yàllay defar yonent yi. Inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin zurriyatahum baaduha min baadin wallahu samiun alim. Kon yàlla yonent bu muy war a yónni dalay tànn. Mais damaa tànn ci malaaka yi ay yonent, tànn ci nit ñi, tànn. Istifa xam mooy lan? Lan mooy différence su istifa ak ixtiyaar? Ixtiyaar mooy da nga dajale mbooloo bi nga tànn ca lu baax li baax, waaye istifa nag li baax loolu ngay tànn la ca gën a baax. Kon yàlla fa jël li gën a baax ci kaw suuf mu tànn ca la ca gën a baax mu yónni leen. Waaye la ca gën a baax na muy jaamoo xërëm, nan la ci gën a baax di jaamoo xërëm? Yonent boo xam ne yow nee nga la ci waa Màkka nekkoon, li waa Màkka nekkoon mooy naan sàngara, lekk médd, jaamu xërëm, nekk ci caaxaan. Boo nee mënuloo nekk loolu mooy da nga accusé yonent bi ko ci la nekkoon, ba xëy ne yàlla ma yoon li baaxul. Kon boobaa ñu ne ko hey, lii ci nga nekkoon ak ñun ay at yaa ñu ne fa nekkoon, jaar nañ fee, jaar nañ fee. Subhanallah. Waaye boo xoolee yàlla day defar yonent ba nga xam ni bu ko yónnee duñ ko mën a jamee lenn. Moo tax benn kàddu doomu amoon mooy njabarkat ga, ndax xam nañ ni mënuñu ko waxoo doo ko dëgg, mënuñu ko waxee caaxaankat ga, mënuñu ko wax da nga doon jaam, ñoo nekkoon ci lañ nekkoon. Lan moo tax yàlla ne ko xul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduun, du ma jaamu li ngeen di jaamu. Waxul dootuma jaamu li ngeen di jaamu, du ma jaamu, du ma jaamu ak dootuma jaamu bokkul. Bu doon dootuma jaamu nga xam ca la nekkoon, waaye du ma jaamu la wax. Ndax da nga yéefar yi ni ko ah kay, ah da ngaa dootoo jaamu waaye newoon nga ci. Kon mus see nekk. Kon kii bu fekkee ni doyul doomu aadama yi ñu xam ni la ko tax a jóg mooy jéem a tilimal yontel mat ba nit ñi xool ko bëtuñu ko ñàkk amul benn solo. Ndax li gën a doy waar, xool ma wax ju ñaaw ji nga xam ni jullit dëgg-dëgg buñ ko waxee te sa xol touché wul, ma xam ne yow doo jullit. Ku toll nii ñu laaj la yonent yàlla Muhammad sa salama nga ni balaa yaa ko yónnee mënu woon nekk ci li waa Màkka nekkoon, te jamonoy jaahil li waa Màkka nekkoon lekk médd ba yàlla wax ni hurrimat alaykumul maytatu wa damm, bés ni ko tey araamal lañ ci yéen médd ak ay deret, ñoom yooyu doon lekk ñoom. Nga ne mënu woon nekk loolu ca loola, ñu doon jaama xërëm.
Maa na'buduhum illa li yuxarribuna ila Allahi zulfa. Jaamuñu ne dañoo bëgg njëgañu Yàlla. Yàlla ni wa maa kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaan wa tasdiya. Seeni ñaan googu ñu def ci Kaaba ga, ñoom yéeféer yi nekkoon loolu ay wëri sëkki tàccu nga ne ci yonent bi nekkoon. Ba xëy Yàlla ni ko kaay ma yoon la nga jubbanti gaay yi. Subhanallah, dafa nekk ci Màkka, nekk ku jub, bañ ko woowee al amin, ku wóor, ba kuy dénk moom ngay dénk. Moo tax ba mu wootee nañ ko ah wax dëgg Yàlla bu su nga xamee wax lu dëgg. Moo tax seere nañ ko lu ne ba mu des wax lu dëgg, ba mu des wax lu dëgg. Kon kii la Mbàkke Sakho bëgg a tilimal, kii la bëgg a tilimal. Moo tax lii bu ñu la ko waxee ci nit, li ngay jàpp ma yow yaa ko gën. Man ngay dégg nit ñaan ay ñu la yaa yonent bi ku gën, ku gën, ñu ne la Yàlla xam ki gën, ndax jàpp nga ne yow mosoo jaamu xërëm, moom mosoo jaamu xërëm. Subhanallah, mooy toujours mi ngi jéem a xoos cofeel gi nit ñi am ci yontal mat, mbëggeel gi, orma bi mi ngi koy xoos ndànk-ndànk, mooy di ko jéem a suufeel, di ko jéem wàccee. Lantinoor la, kenn waru koo bëgg, bëggoon da ngaa bokkaale Yàlla. Balaa la ko yéen ci waa Makka nekkoon, ca la nekkoon. Subhanallah, booy julli sax boo nee ashhadu anna Muhammad Rasulullah, da ngaa bokkaale Yàlla. Léegi day dem balaa fee yow nit ñi dañuy jàpp ne kon tudd turam sax da ngaa bokkaale Yàlla. Léegi ñoom fu ñu mujj mooy teel ko ne du bokk seen programme. Kon lii lu Cheikh Moustapha loola si ñëw, mais lii lu doy waar la, lu metti ci xol la.
Wallaahi waa baax, man yërëm naa ñi koy topp daal, yërëm naa ñi koy topp. Waaw, yërëm naa vraiment ñiy topp ngóor si nii, koo xam te ni maanaam lu bon rek lay jéem a teg ci kaw deru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci deru saabatul kiram ñoom ñëpp. Gis nga malaado ma nga wax naan gars yi dañuy wax wax ju ñaaw jëmale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju noonu Wolof Njaay daa wax ne wañ gaa nga bawoo ca mbànjaxaan ga.
Buxaari maanaam fekkewul yonent bi. Parce que maa ngi dégg ci wax ne comme gënante gi yonent bi ba am na ñum nekkaloon, ñooñu ñoo gën ña ca topp, ñu tudd saxaaba yi, saxaaba yi ginnaaw saxaaba yi, taabixuuna yi. Loolu sunnit yee ko jàngale. Loolu ñuy wax naan xayrul xuruuni xarni, loolu ñuy wax, loolu wérut, loolu wérut, parce que lii wane ne wérul dafa leer. Xam nga soo demee ci wax ñuy wax naan wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, loolu wax naa ko ci am na ci benn vidéo 20, maa ngi ko ci wax. Beneen da ngeen bàyyi xel Yàlla baat yi wax.
Kon moom moo njëkk a màbbu saabatul kiram. Yéen wallahi lazim ki daf leen di nax te wallahi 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 daf leen alquran Yàlla moo tagg saabatul kiram. Bismillah bismillah bismillah.
Xam nga weddi Yàlla weesu Yàlla ne laa yastawi minkum man anfaqa min xabli lfathi wa xaatala, lu wax ulaika azamu darajatan min allazina anfaqu min baadu wa xaatalu. Mu ne waaye wa kullan waada allahu alhusna. Saxaaba yi la Yàlla ñoom sax dañoo gën na seen biir. Laa yastawi minkum, yemul ci yéen saxaaba yi kan man anfaqa min xabli lfathi wa xaatala, koo xam ne avant ñoo ubbi Màkka moom tuub na dugg ci lislaam, joxe alalam jihaad ci yoonu Yàlla. Yàlla mu ne ulaika azamu daraja, ñoo ñu ëpp martaba ci Yàlla. Mu ne saxaaba yi gënuñu min allazina ci saxaaba yi nga xam ni anfaqu ñu ngi financé min baadil fat min baadu gannaaw fatu Màkka wa xaatala ñu jihaad. Yàlla mu ne wa kullan waada allahu alhusna, ñu ñëpp dig naa leen aljanna. Kon saxaaba yi sax dañoo ëppante martaba, waaye ñoom ñëpp Yàlla dig na leen aljanna. Ku Yàlla dig aljanna ngay dund. Yàlla na yéen ñii aljanna ngeen jëm, Yàlla na yéen a ëpp daraja, ndax da ngeen a financé avant fatxu Makka jihaad, ñi financé après fatxu Makka jihaad. Yow mi Mbàkke Sakho ñooñu gënu la, yow financé woo avant fatxu Makka, financé woo après fatxu Makka, jihaatoo avant fatxu Makka, jihaatoo après fatxu Makka. Subhanallah, mu ne yow ñooñu gënuñu la. Ba pare man loolu waxu sunni di la, te lii di ay alquran bu leer naññ naññ naññ. Yàlla tudde woon ñi gëm Yàlla laxat radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara. Gërëm naa way gëm Yàlla yooyu jaayante taatu garab ba. Yemul foofu de, Yàlla ne muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada yabtaxuuna fadla min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Mu ne zalika masalum fi tawrat wa masalum fi injil. Ñi ànd ak yonent Yàlla Muhammad, Yàlla ba joxoon seen exemple ci Tawrat ak injil balaa ñoo ñëw. Ñooñu nga ne gënuñu la. Yooyu am garaatu radiyallahu anhu wa radu anhu. Subhanallah, Yàlla mu Yàlla wax ñu ñun ñii Suñu gëmee ñoom kem lu ñu gëmoon teguñ si njub, koy moom ñooñ ñoo nekk ci kaw, kon ñooy suñu royukaay. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi, bi misli, misli mooy kilo kilo, liibar ak liibar. Soo leen gëmee kem li saxaaba yi gëmoon, tegoon si njub, nga xam ne kon ñoom ñoo tegoon si njub, ndax ñun ñoo tànk seen ba direct direct. Ñun nag ndox ma jaar na ci usine ndox, ñu segg ko def ci eau de javel, goo bis robinet may original ndox, te ñoom ci teen ba lañ tànkee direct, ñoom naan. Mooy wax yi day wàcc, yonent bi jànguñ jëfe xolam boobu. Mais Mbàkke Sakho la mu bëgg a jàngale fii mooy dafa bëgg a wan ni nekk ak yonent Yàlla man amul ngëneel. Jubluwaayam loolu la, mooy moom jubluwaayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, koo xam ne suñu borom nee na ko yow fekk yaa ngi fi du ma mbugal sa xeet. Dayo kooku ngay na koy tuuteel, wallahi ay tuuti. Kon sahabatu kiram Yàlla moo leen gërëm, sahabatu kiram Yàlla moo leen séedal aljanna. Ñoom sahabatu kiram Yàlla moo leen séedal aljanna. Kon yaakaar naa ne loolu dafa leer. Kon Yàlla moo wax ni ñi joxe seen alal jihaad avant ñoo nangu Makka, yonent bi nangu Makka, ñooñu ñoo ëpp daraja. Daraja mooy lan? Martaba ci Yàlla. Ak saxaaba yi nga xam ne suñu ñoo ci ginnaaw ñoom jihaad joxe seen alal, waaye nag Yàlla mu ne ñoom ñëpp dig naa ne aljanna. Yàlla lu mu dig na ko def. Te ñooñu beneen ko Yàlla wax, ñi nga wàcc jàng aaya ba ñuy dégg, ñu xam ne ñun ñii la Yàlla waxal. Ñun lan la Yàlla dig ñun? Lan la Yàlla dig ñun ñi? Ba pare Yàlla ne ñun nag la ñu amal ñooñu mooy ñaanal leen: wallazina jaa'u min ba'dihim yaqulu rabbana ixfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman. Yàlla nag ñu jéggal te jéggal suñu mbokk yooyu nga xam ñoo jiitu ci ngëm Yàlla. Kon ñun li ñu war te ba teg nag, wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu, te bul def suñu xoolee benn mbañeel ci ñi gëm Yàlla, rawat na sahabatul kiram. Kon ñun loolu moo ñu warloo, waaye toog fi naan gënuñoo waxu nangam ak. Kon kii lam leen bëggal musiba la, du diine. Kii daf leen bëgg a séparer ak njàngale yonent la mat, séparer ak yonent la mat. Yàlla wax aaye bu leer ni saxaaba yi ana yonent bi ñu ëpp daraja fuuf saxaaba yi nga xam ne après fatu Makka sax la leen dugg ci lislaam, waaye nag ñoom ñëpp di aljanna. Yow àndoog yonent bi, fekkoo yonent bi, jixaatu ala yonent bi, joxo sa alal ci yonent bi, du ci avant fatu Makka, du après fatu Makka, yow nga ne ñooñu kenn gënu ci. Ba pare nga ni loolu waxu sunni la, te lii di ay Alxuraan bu leer nañ. Kon moom bu bëggee réeral ñi nga xam ne ñoo ko topp, leen wax loolu wax sunni la, te lii di aaya bu leer nañ. Subhanallah, c'est Moustapha.
Wallahi ay alxuraan yu leer naññ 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 la, te ñëpp gis nañ ni Mbacke sax day weddi ay loolu moom leer na ci ñëpp. Cat da nga bëgg a ñëw sànq, bismillah.
Man kay dama bëggoon dalal sama cheikh bi, waaye dafa mel ni alaaji dama bëgg a xañ loolu. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu baax di la.